Waaw, salaamaaleykum waa àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si yonent bi, ñoo ngi sant suñu ñaari waajur, di sant kilifa diine yeeg aada yi, di sant waa Sénégal yëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla corona bi Yàlla jëlee ko fi ci barke Seydina Muhammad. Man nag dafa am loo xam ni dafa nekk ci sama xol, nekk ci sama xel, du deñ, mooy dëgg. Dafa am loo xam ni li ma leen doon wax rek, man dara ñoruma ci àdduna lu dul sama réew. Li ma ñor mooy samay doomu réew. Li ma ñor mooy ñi nga xam ni ñoo bokk ak man réew. Li ma ñor mooy ñi nga xam ni sama réew la ñuy yeewoo. Li ma ñor mooy sama avancement réew. Àdduna bi ba mu daj, bari na ay réew yu baree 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 bare yu fi nekk, waaye du ma toog ba wax ci réew yooyu. Ci Sénégal rek laay wax, ndax Sénégal moo ma ñor. Man nag du ma ci tàyyi, du ma ci sonn. Maa ngi leen di siyaar yéen ñëpp, di leen wax leen ni dafa am benn phénomène bu ñëw. Phénomène bi, benn jigéen la lañ ne moo nekk ci Instagram bi di def yaramu neen, di wone ay arwaam, te Sénégalais yi bari fa lool, dégg naa di ko seetaan. Am yenn yoo xam ne ñaaw na trop ci dégg-dégg, am yenn yoo xam ne ñaaw na trop ci gis-gis. Man dañ koo screenshot yónnee ma ko, Sénégalais bi naan wa gel bi naan jërëjëf Sénégalais yi, maanaam thank you les Sénégalais, merci beaucoup parce que yéen a ngi may suivre. Loolu ñaaw na trop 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 ci dëkk boo xam ne dëkku diine la, dëkku lislaam la, dëkk boo xam ne ñun xamuñu dara lu dul diine, xamuñu dara lu dul jàmm, xamuñu dara lu dul lu defar àdduna. Tey ñuy dem ba ñuy tudd ci lu bon, naan ñu ay jërëjëfe Sénégalais yi, yéen a may seetaan, ci loo xam ne du lu baax, du luy defar réew. Tey man dinaa am ay doom ëllëg, am naa ay rakk yu jigéen yu ndaw yoo xam ne amaguñ 18 ans, am naa ay rakk yu góor. Yéen ñii di ma seetaan, am ngeen ay rakk yu jigéen, am ngeen ay rakk yu góor, di ngeen am ay doom ëllëg. Tey imagineel sa rakk bu góor boobu wala sa rakk bu jigéen boobu buy dugg dégg tur bi, ngeen naan diw diw diw, mu dégg tur bi dem di ko recherche ci Instagram bi, di dugg di ko seetaan, doo leen ko yëg, te mën naa nëbbatu yàq boppam. Dafa am yenn yoo xam ne rafetul. Nga la Sénégalais yi, xamatuma ban monde lañ nekk. Dañu leen di ñaan ci lillaahi wa rasuulihi, di leen ñaan ngir Yàlla, yonent bi ak Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak kilifa diine yi, kilifa aada yi, Maam Baye Ñas ak Laayan Xaadar, ñëpp dañu leen di ñaan ci turu ñu baax ñooñu, ngeen bàyyi kii ngeen di seetaan ci barke Seydina Muhammad Rasulillahi, te jéem a ñaan feebar bi jóge fi ba ñun ñëpp ñu nekkaat suñuy activité. Ndax kii ngeen di seetaan nii dina yàqum réew, dina yàq àdduna, dina yàq nit ñu baax ñi, dina yàq nit ñi nga xam ni tey lii sax nekkul woon seen objet. Dafa am yenn yoo xam ni war nañ ko di moytu bu baax. Tey suñuy doom, suñuy rakk, xamoo fan la ñuy toog di seetaan kii di ko waxtaanee. Te Instagram ak réseaux sociaux yi, ku ne xam na ni ñi fay nekk yëpp presque amuñu sax 18 ans. Ay xale ñoo fa gën a bari parce que seen yitte yëpp ci Instagram lañ ko def ak Facebook. Ñu ngi leen di ñaan, yéen ñi nga xam ne yéenay magu réew mi, yéen ñi nga xam ne yéenay porteur de voix yi, ngeen bàyyi di wax ci kooku, surtout porteur de voix yi nga xam ne dañ leen di déglu, def leen ay référence. Bàyyi leen di wax ci nit kooku, bu leen di wax turam, xale yi di leen dégg. Bàyyi leen di seetaan di ko jottalante. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy seetaan di ko jottalante ni xale yi ndaw yi di ko dégg. Ay waay, defar leen Sénégal mu baax. Ñi fa tëdd dañoo wormalu, dañoo yiw, ñi fa tëdd dañoo liggéeyal. Ay waay, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Ku xool feebar bi ni mu baree ci àdduna bi, nit ñi di dee comme pas possible, Sénégal di doxee ndànk, di am jàmm, ñu ciy sant Yàlla li ñu lim ñu may nii ci corona bi, ñu ko ciy sant bu baax. Xam nga ni kilifa diine yeeg aada yooyu, kilifa yooyu di ñu ñaanal, bàyyi wuñ ñu. Nañ defaraat suñu toogaay te Yàlla rek tax. Nañ defaraat suñu toogaay, nañ xoolaat lu ñuy def. Bàyyi leen di seetaan nit ku bon kooku, bàyyi leen di seetaan kooku, bàyyi leen di dugg ci Instagram bi di ko fowee. Te léegi da ngeen ko def foo, di ko mbalaganteeg, di ko salaan rek, di ko reetaan. Loolu jarul ree, loolu fa mu jëm baaxul. Ngir lillaahi wa rasuuli yi, bu Sénégalais yëpp toogoon seetaanuñ ko, doo leen gis ci moom ay vues, doo leen gis ci moom dara. Ndax Américains yi amuñu jotam, Européens yi amuñu jotam, yenn dëkku Afrique yi sax amuñu jotam. Moo tax muy tudd Sénégalais yi, parce que xam na ni Sénégalais yi rek ñoo koy seetaan, te gis na ni Sénégalais yi ñoo feesal kontam. Ngir lillaahi wa rasuuli yi, changé waat leen seen bopp, defaraat seeni jikko, leeral seeni xol, te bàyyi kooku ngeen di seetaan, ndax amaluñu benn njëriñ. Jërëjëf, maa ngi leen di siyaar bu baax, di leen bégee, kontaan nañu.